Chroniqueur ci biir Sen TV, ginnaaw ba muy jàkkaarloog enquêteurs yi, kàddu yi mu yëkkati woon te li ni mel sababoon ñu daal di koy teg loxo, lépp la daal di daxaat. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Modou Fall Yóbbal ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom moo doon am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te li ni mel daal di sabab kii di Abdoulaye Ba di akub étudiant en deuxième année ci fac médecine daal di fay jaare daal di génn bakkanam. Kookee di Modou Fall dafa génnoon daal di xamal sénégalais yi que ne état bi dañoo ngemb ay étudiants ngir ñooñu daal di génn, daal di xamal sénégalais yi que ne Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall wala kii di Barthélémy Dias ñoom ñoo daal di nekk ci ginnaaw lu sabab kookee di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna. Ginnaaw nag ba Modou Fall Yóbbal yëkkatee kàddu yu garaaw yooyee, li ni mel moom moo sababoon procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye autosaisiroon, ñu daal di koy convoqué ba noppi daal di koy placé en garde à vue. Si li ni mel nag, kii di Modou Fall Yóbbal démb, ginnaaw ba ko enquêteurs yi di daan déglu, dalee naa daal di xamal que ne moom musta daal di yëkkati ay kàddu daal di wax que ne état bu Sénégal jël na xaalis daal di koy jébbal étudiants yi, waaye ne daa bëggoon a daal di alerter, daal di prévenir balaa état bi di jëfandikoo moyen boobee. Ne li ni mel moom moo sababoon mu yëkkati woon kàddu yooyee. Waaye tamit kii di Modou Fall Yóbbal, ginnaaw ba ko enquêteurs yi daal di laajee ban preuve la amoon ba muy yëkkati kàddu yooyee, kii di Modou Fall Yóbbal dalee naa daal di xamal que ne ci ay rumeur ak ñaaw njort la sukkandiku woon, te li ni mel moom moo sababoon mu yëkkati woon kàddu yu garaaw yooyee daal di koy jëmale ci ëtt politique bi ci réewu Sénégal. Donc kii di Modou Fall Yóbbal démb, ginnaaw ba ko enquêteurs yi di daan déglu, lépp lu mu yeyoon daal dina koy yàbbi, te loolee moom moo sabab ñoo ngi ko continuer daal di koy téye ci biir kaso bi ci réewu Sénégal.